Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa collaborateur yi nga àndal yépp, di nuyu le ministre du Travail, di citer rek quelques ci say collaborateurs yi nga àndal, ku ci mel ni le DG ANAMO di Maodo Malick Mbaye, def liggéey bu am solo, ak madame Abi Sey, DG 3FPT, ak Soxna Ami Mbacke. Lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sama benn frère aussi di Mara ak monsieur Camara. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nekk ci cabinet bi di def liggéey bu am solo, vraiment ñu koy saluer. Monsieur le ministre, ah, xanaa am contentement rek ak satisfaction ci liggéey bi la Son Excellence dénk, ndax tasoo yaakaaru kenn, ndax bam la koy jox ñi ngi naan mën na ko, mënu ko, waaye yaakaar naa ne ku liir tey jii sa rapport de présentation bi xam na ne macha Allah, attente yi ñu doon séntu ci yow yëpp yaa ngi koy def. May wax ci ville de Thiès, ndax mënuma taxaw fii wax te waxuma ci. May rafetlu jàppale bi nga ñu jàppale foofu par rapport ak formation yi ak financement yi. Tout récemment formé nga ay mécaniciens, jox leen ay outils, jox leen maanaam ay valises de diagnostic, formé tamit femmes yi ci ay domaines yu baree baree bari, ba jox ba pare nga jox leen ay matériels yu ñuy liggéeyee, teg ci financé waat leen, formé fa Jakarta maa ni, ndax Thiès ku ne xam na ne ay dawalkatu Jakarta ñoo fa nekk, te accident yi dafa bari woon lool. Nga jàppale leen ci côté boobu, formé leen ci code de la route, wutal leen ay permis, jox leen équipement, ay casque ak yooyu yëpp. Kon monsieur le ministre, boo toogee fii tey, yoon la ma saluer loolu. Monsieur le ministre, ñuy saluer tam effort yi Son Excellence def par rapport à la création des centres de formation professionnelle, ndax dama gis ci sa rapport de 1960 à 2012, centre de formation professionnelle yi ñuy defar ci Sénégal yëpp 87 la woon. Ci durée bu gàtt, ci 10 at, mu ñëw defar presque la moitié, def 36 centres de formation professionnelle, ba tey ñoo ngi ci 123. Kon yaakaar naa ne kooku bëgg na taxawu ndawu réewam te bëgg na ay ndawam am liggéey, am xëy, am formation yu baax a baax a baax ba duñ ñee kenn. May jël, may apporter rek quelques précisions. Sànq sama collègue bi wàcc fii dafa am lu mu wax, dafa ne dañu jël suñu centre de formation yi jaglee ko doomu baa doole yeeg néew doole yi. Ñu jéggal ma ci wax ji. Jël ñun ñi nga xamante ne ñoo tekki dara, jël suñu doom yi génne leen à l'étranger ñu jàng. Damay joxe exemple ci man. Man sama doom lycée technique la jàngee ba am bac. Kon am naa moyen yu ma ko génnee réew mi, mais dama ko bàyyi mu toog ci biir réew mi jàng. Sama benn collègue rek yóbbantewaat ma tamit ne ma sama frère CNQP la jàngee, ba tey jii génn na, nekk jeune cadre, mi ngi ICS di liggéey. Kon yaakaar naa ne problème de choix rek la, ku ne yaay xool fi nga sentir rek ba yóbbu fa sa doom, mais du koom-koom, du problème de ñàkk ak am doole bañ a am doole, ndax gis nañ fi souvent tamit état bourse yi muy maye day dem ci ñi nga xamante ne di doomu néew ji doole yi lañ. Kon amul xàjjee, amul seen. Kon monsieur le ministre, loolu tamit fallait que ñu apporter ci quelques précisions rek. Ñu gis fi tamit exemple bu mel ni Son Excellence dafa jàng ci réew mi, tekkee ci réew mi, liggéeyee ci réew mi, jël xam-xamam boobu pour partager ko Sénégalais yi ak expérience boobu. Looloo waral tey mu dooleel centre de formation yi ba yokk ko ba mu toll tey ci nombre bii, ndax bëggatul kenn di jéggaani fenn di wëri leneen. Monsieur le ministre, ma ñëw nag, mënu ma wax ba daane te waxuma ci budget ANAMO, ndax ANAMO dafa nekk secteur bu am solo ci formation, maanaam cordonnerie ak réparation portable yeeg sérigraphie yeeg froid, climatisation, yooyu yëpp ñu gis liggéey bu am solo bi muy def ci côté jeunesse bi. Tey bu ma ñëwee gis budget ñu wàññi ko, wàññi ci lu tolloog 300 millions, monsieur le ministre, damay jaaxal, ndax vu ANAMO lu am solo li muy liggéey par rapport à la jeunesse. Vraiment monsieur le ministre, loolu laa amoon lu ma ciy wax. Maa ngi lay sant, di la encourager, di la ñaanal Yàlla mu may la kattan ba nga àggale sa yéene ci réew mi. Merci beaucoup, madame la présidente.